Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, maa ngi ziar mbokk jullit yëpp, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñuy jéggal. Seen mbokku Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jógee fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Di ñaan mbokk yi ñuy suivre seen YouTube bi, ñu abonné su compte bi tey partage lien yi si njëriñ si yeneen jullit yi, ndax njëriñ la si mboolem jullit moom seen bi, ndax wàllu diine moo ko tax a jóg. Di wax mbokk yi ñuy suivre, ñoo ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne. Képp ku mu intéressé rek, numéro bi mooy 77 655 55 48. Loolu mooy sama numéro téléphone. Sama bàyyi leen message ci WhatsApp bi, danaa la tontu incha Allah. Kon xasida bi Hamziya la nekk, góor gu way ko si Baxru Tawil. Mu ne mu tuddee ko nag laay biir doomu jamono, nasiha li abnaa zaman, maanaam laay biir ñeel doomu jamono. Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Malick nee na: wala tarkanan, bul jeng, xibbi, yow sama soppe, li daari fanaa i, ñeel kër guy jeex gi te mooy àddina. Ndax nee na soo jengee jëm si àddina, fa tax sara, da nga perte fi daara ni si ñaari kër yi, da ngay perte àddina, perte àllaaxira. Doona miraasul benn werante. Ñu ne ko waaw, lu tax? Mu ne rukkuunu ka sag jeng, rukkuunu ka sag jeng. Nee na sag jeng li duniyaa, ñel àddina bi, xururun, ak wor la, wa xaflatun, ak sàggan la. Mooy soo jengee jëm si àddina, xamal na yow àddina dana la wor te yow dangaa sàggan. Kon soo bëggee mucc, nooy def? Wala tarkanan, bul jeng, illaa li daaril baqa, lu dut jëm sa kër ga nga xam ne ma aji des te mooy àllaaxira. Laqat sa dëgg raxala, laxas na, al ahbaabu, soppe ya, nit ñu baax ñi laxas nan, an daari nuxlatin, walif këru tuxu ga. Maanaa nit ñu baax ñi, maanaa laxas nan jëm si këru tuxu ga te mooy bàmmeel. Wala nga firee na soppe yi laxas nan an daari nuxlatin, walif këru tuxu gi te mooy àddina. Maanaa soppe yi laxas nan bàyyi fi àddina. Wa sakkanu, waqat sa dëgg sakkanu, dëkke woon nan bil xaraa. Waqat sa dëgg sakkanu, dëkk nan ñoom soppe yooyu, bil xaraa, sa àll ba, baadal ara, gannaaw dee, te mooy bàmmeel. Alaa waawee, alaa deme ne inna abna azaman, naka yéen doomu jamono, tasaabaqu, yéen ngi rawante, ila sinati dunia, jëm si taaru àddina, wan nay li ala, ak amuk kawe. Te Yàlla waxut loolu de, Yàlla waxut ngeen rawante jëm si taaru àddina, dana rawante leen jëm si yiw. Waqat sa dëgg xaala, wax na, rabbiya, nee na sama borom ak suñu borom nee na: saabiqu, rawante leen, lil xayraati, ñeel yiw. Basairuna, suñu gis-gis nag, fiihaa, si aaya bi, ashadu, moo gën a tar, xusa, si muuraay. Maanaam ñun suñu gis-gis si aaya bi dafa mel ni comme loo xam ne dañ ko gis ba pare bañ ko faale. Taqalubu aada diyaana, jàllar bi ko noonu diina ji, xarrahum, ak wor la. Ndax waxat sa dëgg zajara, jàjj na, albaari, Yàlla may aji bind jaam yi, jàjjoon na. Kan la Yàlla jàjjooñ? Kan la Yàlla jàjjoon? Imaam sama kay njiitu asamaan, te mooy Seydina Muhammad. Te mooy aaya bam naan ko: laa yaquranka taqalubu alladina kafaru fil bilaad. Ña nga xam ne dañuy jàll ko di dem réew ak réew, di def commerce, yor alal ju bëri, loola bum la, maanaam bum la déranger, ndax loola mataun qalil, maanaam bagage yu tuuti la rek, alalu àddina kese la. Suma maxwaahum jahannam wa bi'sal mihaad. Loolu la Yàlla waxoon yonent bi. Kon nag wa xawmu ya, yéen sama nit, ajmilu, na ngeen rafetal, fi talabil arsaq, si sàkku wërsëg, kama jaa, comme ni ko la dikkee, an haadil wara, ñu jëlee ko si aji gindi mbindee bi, te mooy Seydina Muhammad.
Li safa, maanaam jëm si sell. Te yonent bi dafa waxoon ne: "Ayyuha nnaas, ittaqullah wajmilu fi talab." Ey yéen nit ñi, ragal leen Yàlla te ngeen rafetal nu ngeen di sàkko wërsëg, ndax fa inna nafsan lan tamuuta xatta tastawfiya rizqaha. Maanaam kenn du dee lu dul Yàlla dana matal wërsëg wu nga war a am yépp. Góor gi ne: "Wa kun, na nga nekk, xel sa baytin, di taqoo sa kër." Loolu waxin la, soo doxul farata na nga toog sa kër. Bokkut ak nag la gàmmukat ba doon wax naan Cheikh Seydi Hadji Malick dana mujjug jamono nit jullee këram moo gën jullee jàkk ja. Loolu Cheikh Seydi Hadji Malick waxu ko, ndax kooku bayit bi la bëggoon a firi te waxul loolu. Yenn saa yi gàmmukat yi wala ustaas yi dañuy wax lu leen neex si mbindam Cheikh Seydi Hadji Malick, dañ koy firi moo dul baax wala dégg-dégg ba baaxul. Moo tax mu ne: "Wa kun, na nga nekk, xil sa baytin, di taqoo sa kër su dee doxu farata." Waaye waxul na nga jullee sa kër moo gën jullee jàkka ja de, waxul loolu de. Na nga saa ijtihaadin, ngay boroomu farlu, wa xuslatin, ak beru, tanal, nga am, xayra naja, gën ji mucc, bi xadaa ilaahi, si dogalu Yàlla. Laqinaa, dajeeg nañu, zamaanan, jamono jaa xam ne, laa yubaaluuna, faalewul ñoom nit ñi, safwatan, ak sell, wa maa hammuhum, de di nekk seen yitte, ila tiwaalul binaa, lu dul guddug ay tabax. Allahu akbar. Xoolal jamono ji ak jamono jooja. Jamono ji nit ñi leen rek mooy seen yitte: kër, soxna yi rafet, oto, matériel àddina. iPhone bi moo mujjee génn ak iPhone bi. Soo ko si laaj, la ëpp si ñoom Faatiha rek, ndax mokkal nañ ko, mokkaloon Faatiha, te seen yoon newul si loola. Ñu bëri seen yoon nekkul si loola. Jéemu ñoo toppatoo seen wàllu diine, jéemu ñoo xam ne ñuy sangoo set, jéemu ñoo xam lan mooy faratay julli, jéemu ñoo xam lan mooy faratay njàpp. Seen yoon dem ba nekk mag rek, ndeysaan, di xëccoo ay nodd ak nekk bilaal ak ay yeneen ak yeneen, di xëccoo ay jàkk. Foofu la ñu bëree bëri, foofu la ñu mujjee. Zamanu tumool ayni, nee na jamonoy xemme mu bëri lan toll, doona xanaatin, walif doylu, wa ma diinuhum, de di nekk seen diine, ila ixtiyaasu sara, lu dul làqu koom. Ñu bëree bëri dara nekkul seen diine lu dul làq alal rek. Mu ñëw si sëriñ si nag. Waqat sa dëgg jaalu, def nañ ñoom sëriñ si, raw ma hadiyatin, nangu addiya, xirfatan, mu nekk métier. Ndax addiya kat, su la benn waaye ñëwee jox la 1 million, keneen ñëw jox la 1 million, léegi nga am ay milliards. Sëriñ si bëri nag fa leen mujj nag jël addiya def ko muy métier. Tahaadu, maanaa tahaadu, su ko defee ñi addiyalante, bihaa, si addiya yooyu, sirrun, mu nekk secret baa xam ne azimul xanaa, aji màgg ji koom la. Wa misaanu daa in, balansuk aji woote, lil huda, ñeel njub. Bépp kuy woote jëm si njub, la nga war a njëkk a def, rafu himmatin, yëkkati sa yitte yow nit ki, anil xalqi, walif mbindeef yi. Mooy nga bañ a jàpp ne nit ñi ñoo yor say mbir. Xam ne Yàlla rek moo yor say mbir. Kay yej ñi ngir mu witti moom nit ki, jamila sana, rafetul tagg. Wa maa kaana, lépp la nekkoon, ayban, di ayib, saara, mujj na, xusnan, nekk lu rafet. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tawaafuqan, ci dëppoo. Maanaam lépp lu bonoon léegi lu bëree bëri bëri nit ñi ak sëriñ si ak taalibe yi d'accord nañ si ne loola léegi baax na. Laqad sa dëgg jalabu bijj nan ñoom lenn si sëriñ si, ne ko sëriñ si yépp nag, lenn si sëriñ si ak seeni taalibe, kulla balaa in, bépp musiba, li diini, ñeel diine. Tara, yaa ngi gis, bàyyi xan, aji jaay, xamran, sàngara, li jahlin, ngir réer gum réer, yoxiluhaa, mu koy daganal. Loolu tamit su dee football léegi jamono ji, xoolal ustaas yoo xam ne nee nañ léegi dañuy daganal football ñoom tamit. Léegi jamono ji lan toll, dangay gis kuy jaay sàngara naan la dara newu si, nga gis ab sëriñ bu toog fee naan la football dagan na. Waxu dëgg de. Waaw, ku ko mën a wax waxu dëgg. Wa bàyyi a diinin, ak aji jaay diine ji, fi ixtilaati nisaa, si jaxasoog jigéen ñi. Nga gis tamit maanaam koo xam ne day jaay diine si jaxasoog jigéen ñi, organiser tànt, góor ñi jigéen ñi jaxasoo, loolu kenn du ko def. Na góor ñi nekkee benn côté, jigéen ñi nekkee benn côté, waaye góor ñi jigéen ñi di jaxasoo, loolu dafa xaram. Lu samay wax nag, waxu Seex Seydi Hadji Malick la. Comme jamono dafa yàqu moom, kuy attaqué na nga attaqué suñu maam, bañ ma attaqué man, du samay wax. Wa raafi atan, ak aji yëkkati, nee na ak aji yëkkati, sawtan, baatam. Wa raafi atan, ak aji yëkkati, mu nu mu si ne moom mooy jigéen ñi. Dangay gis jigéen gu taxaw si tànt di woy, Wala di sikkar. Ndeysaan, fan yi rek maa ngi gis benn mbokk, benn ustaas, benn live, benn ndaw ku jigéen laaj ko ndax xasida yi ñuy jàng, jigéen ñi di jàng ci tànt yi, ndax dagan na wala déet, mun a dara newu si. Seetal loolu rek. Koo xam ñoo xam ne xamul dara si diine, dëgër fit, nekk si live yeeg tik YouTube beeg fu ne ñu nekk ne ñoom ñoo def fatwa, te li ñuy wax xamuñ ci dara. Ñeme Yàlla, bëgg buzz, lu leen neex ñu wax. Ma commentaire si wax ko lu nga wax tegu ko fenn. Ndeysaan, am yi mu yem ko wax, ma dégg muy wax ndaw si naan ko bolokel sëñ Babacar. Man sax man dama dugg si live, waaye xam naa keroog damaa romb noonu rek far dugg, mën na xaaral ma commentaire si, ndax yenn saay moom lu yenent bi ne soo gisee lu sib na nga ko soppi, ndax su ma romboon dem rek xëy na bàkkaar am. Nga xam ne nit ñi bëgguñ dëgg, ay caaxaan lañ bëgg. Wa raafiatan, ak aji yëkkati, sawtan, baatam, wa aswaatu, seen baat yi ñoom jigéen yi, xaliha, dafa mel ni seeni takkaay. Nga jigéen di dox takkaayam di yëngatu dafa xaraam. Moo tax baatu jigéen dafa xaraam, amul jàng fala bu daag taysiir ak jàng xasaayid ak lu mu mën a doon dafa xaraam, waaraateeg lu mu mën a doon dafa xaraam. Sama añ ci dégg. Bañ nga ko ba gis nga jigéen ñuy waaraate, góor ñi si ñuy wax dañ naan baat bi neex na wala kàddu gi neex na. Waaye duñ wax na waaraate bi nangam, ndax ñoom baat bi la ñuy bàyyi xel. Lislaam nag loola lay daw. Xaraam gi nag, góor gi nee na misla samsi daxa, dafa mel ni jant yor yor ni muy feeñee si digg asamaan. Xaraamu baatu jigéen noonu la mel, amul kenn ku ko mën a daganal. Nee na tamit da nga gis jamono ji wa aakila amwaalil yataama, aji lekk alalu jirim yi, wa taarikan, ak aji bàyyi, li waalidihi, ñeel waajuram, fi fitnatin, mu nekk si fitna, wa xanaa, ak coona, wa taarika, ak aji bàyyi, aw xaatin, ay waxtu, li xidmati sayqi, ñeel liggéeyal sëriñam. Heure julli jot nga naan damay liggéeyal sama sëriñ, damaa bëgg barke. Cheikh Seydi Hadji Malick nee na yow muy def loola, ka aabidi aznaam, yaa ngi mel ni kuy jaamu xërëm, bi xayri miraas, lu benn werante. Ñu ne ko lu tax? Mu ne hali cheikhu, ndax ab sëriñ, aala, dana gën a kawe, rutbatan, martaba, li nabiyina, ñeel yonente bi? Ndax yonente bi fa jaahid doon na def salaat, doon na jiyaat ba pare salaatul xawf, muy def julli xawf. Lu ñuy tuddee salaatu xawf mooy di xeex yéefar yi di julli. Xayru xafaasu, lu benn nëbb. Kafaa, doy na sëkk, zaajiran, ci jàjji suñ baraw na yàlla xaw na xalsaf nañoo dajeek ñoom ñooy bàyyi waxtu julli, xalsaf nañ leen a sànni xayan si sabar wu ñu tuddee xëy. Loolu nag waa isan ak waar la li taqiri awqaatin, ñeel ku yéexee waxtu julli, wa tarki ada, ak bàyyi joxe julli. Wa daamina janaatin, ak ñaa xam ne aji warlu lan seeni taalibi ay aljanna. Jox ma nangam ma garante la aljanna, moom mu la koy wax xamut sax bis ban lay dee, xamut fan la jëm. Kon nag soo dof dof la ba jël sa xaalis jox ko naan dañ lay garanteel aljanna, xamal na yow maanaa yow moom war nañoo xool ndax sa xel mi amul lu si manqué. Ma tax mu ne wa daamina janaatin, ak aji warlul maanaam nit ñi aljanna, su ko defee aminan, ñu woy wóolu, minal makri, tukkee si pexem Yàlla, wa xusraanin, pertuk, zi am nin, ñeel na boromu kóolite, shadidu jalaaba, ji tar ji feeñaay. Koo gis mu wóolu pexem Yàlla naan ñun moom sama barke maam suñ deer yi dem aljanna, xam na kooku moom bokk na si ñaa xam ne danoo dugg si wóolu pexem seen borom. Nee na bokk na si yàquteg jamono, wa man, ak kaa xam ne yadda'i, moo ngi woote, mahdiyatan, ne moom mooy imam Mahdi yu. Nee na képp kuy woote ne mooy imam Mahdi yu, yii moo ko dal, li ixtiraar yi, ngir waru gum waru moo tax mu woote ne moom mooy Mahdi yu. Wa xumqin, ak dofe, jàppal na kooku dafa dof, koy woote Mahdi yu dafa dof. Wa jahlin, ak réer, jàppal ne kuy woote ne moom imam Mahdi dafa réer, dafa réer. Jàppal ne beneen bi mooy jaalibin, aji bijji la, aji bijji la ko moom wooteem googu, li saqa ñeel ak texe di, xamal na fa nga ko jëmee du ak texe di lay doon. Comme nag Sénégal ku nekkay woote, mu bëgg laa yeew, mu bëgg laa yee yow taalibe bi pour nga xam fooy teg sa tànk. Mu ne la wa ma kullu sawda, nekku na lépp lu ñuul loo gis rek tamratan, tàndarma la, inda sawqiha, fas mos ga. Waaw, yenn saa yi nga mos gis lu ñuul, nga mos ko mu weex xat. Bul gis mbooloo mu woote rek nga dem, déedéet. Wala kullu bayda, nekku na lépp lu weex, samaatan, dig nebboo bi iqaa si mbokkoo. Ala waawe ala deme ne kullu za, lii yépp nag xalbul xaqaiq, jàllar bi ko mbir yi, faalamu, na ngeen xam, alal muxtadi, war na si aju roy, haadi, yonent bi.
Lusumu asa taqoo ak roy. Ala waawee ala dama ne nabihu yee leen yéen sëriñ si atbaa ñu leen topp. Seen taalibe yi jàngal leen leen diine, teg leen ci yoon. Kay laatu aqasu ngir bañ leen a jàppee yéen sëriñ si bi ma ahdasu la taalibe yi di sos fi diine si diine ji doona sawa walif ak maanu. Ala kulli mat boobu war na képp ku ñuy topp dalaalatu taabi, maanaam moom mu nekk tegtal sakk koy topp. Maanaam ala kulli mat bu war na képp ku ñuy topp dalaalatu taabi, maanaam muy nekk tegtal sakk koy topp. Li maa laa xam ne huwa moom ajda moo ëpp njariñ, mooy nga jëriñ sa taalibe si wàllu diina moo ëpp njariñ ñu lay jox àddiya la jël bi ata du jaani bijji ay may. Wa taalimuhum jàngal taalibe yi fardun farata la wala bi ijaara, donte da ngay fay wut ustaas boo xam ne danga koy fay par weer sa daayira yi mu leen jàngal dee ko def. Donte da ngay luyee benn kër, ku bëgg a ñëw jàng ci say taalibe ngay fay ustaas ba weer bu ne nga di ko def. Moo tax fexal say taalibe jàng doonte da ngay fay sax ku leen jàngal. Wa illaa soo ko deful alayka war na la yow sëriñ bi ismun bàkkaar yawma liqaa bisu daje ba. Tafaquna suñu dégg fiq nag bi duuni tasawuf kooku moom fisqun ak kàccoor la rek. Ku nekkal saa ila tatmim di laaj maanaa mottalik bayit bi doona radaawalif ak suufe. Te mooy bayit bi mooy lan? Imam Malik moo ne képp koo xam ne tafaqa walam yatawassaf, képp ku dégg fiq te jéemuta dund tasawuf kooku tafasaqa, faqat tafasaqa, dafa kàccooru. Mu ne nag ku dégg tasawuf te jéemuta dégg fiq kooku moom faqat tazandaqa, loolu lay junj foofu. Moo tax bu kun saa ila tatmim na nga ñaan Yàlla say mébét doona radaawalif ak suufe. Wasi nee na lii nag nëbsatun ak yulli la, lii ma jot a wax ci téere bi daal nee na maa ko génn, man ak yulli la mooy loo xam ne maa ko génne te mu ngi génnee min adhafil xalq ku gën a lott ci mbindeef yi xibratan ci xam. Loolu nag waxin la pour wàcc boppam. Yarumu nee na maa ngi sàkku minal ixwaani tukkee ci mbokk yi xusnu du'a rafetuk ñaan, salaatun julli wa taslimun ak jàmm ala shafiil wara, Yàlla na nekk ci yonent ba aji rammu mbindeef yi maal aali ànd ak ñeñam wa ashaabi ak àndaalem doona niha warif ak maanaa ak jeex, mooy julli goo xam ne amul fu mu yem.